Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Utniyaani sheytaani ya jalilu wa maskani wa kullu ma ahulu. Yallaahu ya afisu yaasal amri ya faiqal xalqi mahan bil qahri. Nafsi wa diini suma ahli wal walat wa maskani laka wa diatul abad. Wa hakaza dunya yamal uxraya fa fi ima anisrifi rasaya wasrif azaba naari an jumlati man bi yata'allahu min abnai saman. Jërëjëfati borom Tuuba Xaadim Rasul, jaarama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun fii ci Sunugal 24 TV, waaye it di nuyu mboolem biir réew mi ak bitim réew, di ñaanal sëñ Muntaxa Bachir, suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wër, waaye di ñaanal bu baax sëñ Modou Mbenda Fall, jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wër. Waaye it di ñëw ci li nga xam ne rek moom mooy melokaanu murit ci jamono fi mu toll la ñu bëgg a am lu ñu waxtaane ak yéen, di ko dénk sama bopp, tàmbale ko sama jëmm ji, waaye di ko dénkaat ñi nga xam ne ñoom laa bokkal yoonu murit te ñuy wooye seen bopp waa kër Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, te mu doon ñi nga xam ne boo jàkkaarloo nag ñoom tey ne leen doo murit, amaana ñu dagg sa bopp wala nga jële fa leneen loo xam ne du la neex. Ñooñu ñoo moom kàddu yi, mooy ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi waxoon ne ana muridullahi, ana ña ne ma dem ca yàlla, waaye ku na ma dem ca yàlla nu muy mel. Muridullahi saadix du lenn lu dul ak ngëm ak sell ak xol bu rafet. Ku la gën xol ci àdduna moo la gën. Loo jaamu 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 yàlla, loo nangoo nangoo liggéey te sab xol bii rafetul, sa àdduna du neex, sa yowmal xiyaam ja nga jëm du neex. Yàlla ci xol lay àtte nit. Boo déggee Maam Moussa Ka daan woy naan yéene moo ëpp pay jëf. Nit ki dina yéene loo xam ne yàlla joxu ko wërsëg wi mu ko war a defee. Waa kon suñu borom moo gën a xam nit ki boppam, xam na ne diw mii, sëñ Xaadim mii, bu yoroon ay milliards tey day dimbali néew di doole yi ci àdduna bi. Sëñ Xaadim am na yéene ji waaye yoru ko, ndax yàlla defu ko milliardaire. Sunu borom da koy fay fayug yéeney ku yor ay milliards ba pare di dimbali miskin yi. Waaye xanaa xamul leen ne bu ëllëgee nit dina jaamu yàlla ba faatu, yor lu ne gàññ, yor ay millions yu dul jeex, say dëkkandoo képp tax suñu borom téye say jëf, waaye téye sa lu baax, waaye téye la ca bés pénc ma nga sonn fa coono boo xam ne amaana boo amul sens dëgg sawara nga jëm. Ndax la ko waral mooy àqu dëkkandoo, mooy nga yor loo xam ne say dëkkandoo mën nañ cee tedd, yor loo xam ne mën nga cee dimbali say miskin, waaye yor loo xam ne it jaamu yàlla yi nga xam ne suñu borom teg na leen tawat mën nga leen cee dimbali, nga jël alal jooja ba pare de leen ca ñaawal ñoom ci seen jëmi bopp. Mooy naka nga leen cay ñaawalee? Mooy que ni ñoom ñi nga xam ne dañoo feebar, wërsëg bi la yàlla jox, ordonnance ñu am, mënul nga leen caa dimbali, dimbali waleen ci, waaye yaa ngi koy tabax étage di leen tiim, di war a oto di leen romb. Boo rusee sa togg mooy gën a neex seenu togg, boo jógee di dem saw yoon ay gën a gaaw seenu yoon. Boo dajeeg doom seen doom ci mbedd mi, sa doom bu dóoree seen doom ñemewu ñoo wax ngir lan? Danga leen a nott te xamu ne alal ji nga yor yàlla moo la ko jox. Xanaa xam ne suñu borom day àtte loolu ëllëg. Kenn ku ci nekk li nga yor ci sa poos, kenn ku ci nekk li nga xam ne yàlla dogal na mu nekk ci yow, yàlla dina ko laaj ëllëg ba ma la ko joxee noo ko def, foo ko jële, noo ci dunde ak nit ñi. Kon ab murit saadix mooy ki nga xam ne bu àndee ak mbokku muritam, mbokkam muritam yor 1000, moom mu yor 100 francs ci poosam di jënd café, bu mu séentu ne kee moo ko war a jëndal café, na yëkkati 100 francs yi jox borom café gi ne ko jaay ma ñaari kaas café, yëkkati benn kaas bi jox ko borom 1000 bi nga xam ne mbokkum taalibeem la, moom mu jël benn kaas bi des, ñoom ñaar ñu ànd di waxtaan ci Sëñ Tuubaa. Koo koy murit saadix. Murit saadix du xool li nit ki keneen yor, ab murit du xool li keneen di jëf, moom li muy def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji rek moo ko war a yitteel. Ab murit ab taxawaayam digganteem ak boroomam, dara war na dox digganteem ak boroomam ci mbirum àdduna. Du lu rafet, du lu nit di def, du lu sol, du lu di naan, du lenn loo xamante ab yëg-yëg la boo xam ne àdduna moom moo koy joxe. La nga war a yëg mooy sa diggante ak sa borom, doxal fi Sëñ Tuubaa moom képp mu ñor ñor la. Bu ko defee Sëñ Tuubaa dox sa diggante ak sa borom, matale say mbir, yeggale say mbir. Te sëriñ bi képp koo xamante ne téye nga ci Ay loxoom dana la womat ba yóbbu la ci sa borom. Te képp koo xam ne egg nga ci Yàlla, kookoy ki ñu mbaay Yàlla. Ku egg ci Yàlla mooy ki ñu mbaay Yàlla. Mooy comme ni mu def Lamp Fall Babul Muridina, Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne bu julliwut, wóorut, natut asaka, demul Màkka, Yàlla du ko ci topp dara. Ngir lan? Daa toppi ndigal, bàyyi ay tere. Te sax dañu naan bàyyi tere, waaye mosta nekk ci lu ko sëriñ bi di tere. Ba Sëriñ Tuubaa ne nikk ci loxoom, yóbbu ko ba ci boroomam, Yàlla téyel boppam Cheikh Ibrahima Fall, wàcceel ko boppam, ne ko nag yow yaa ngi fii fi man, fii la góor Yàlla yi bëggoon a egsi, yegsi nga ba fi góor Yàlla yi doon yegsi, waaye romb nga fi góor Yàlla doon yegsi. Yi Cheikh Ibrahima Fall, toppatuma la julli, toppatuma la woor, toppatuma la nat asaka, toppuma la ajug Màkka, toppuma la lenn, yaag sag njaboot ëllëg. Lii moo waral ñu naan Baay Faal bu jullee mbaa mu woor mbaa mu nat asaka mbaa nangam, Yàlla nee na, yonent bi nee na, Cheikhul Khadim nee, Cheikh Ibrahima Fall nee. Ndax waxi Cheikh Ibrahima mooy waxi ñooñu. Nee na Yàlla daf maa woo ba ma ñëw, mu ne Ibrahima Fall, ameelu ma la borub jullee koor, néew ma la nag bu ko def, waaye boo ko defee bu ëllëgee du ma la ko fay. La ko waral mooy am na loo xam ne xel moo koy nangu. Li Cheikh Ibrahima jëfal boroomam subhaanahu wa taala, jaarale ko ci jëmmi Cheikhul Khadim ji, nañu xam ne murit yépp mën nañ cee texe ëllëg te duñu laal seen ak jaamu Yàlla. Xam nga nu mu mel? Mooy Yàlla ñëw fekk askan woo xam ne ñépp a pauvre, mu seppi ca kenn def ko milliardaire. Mais alalu kookee ñépp mën nañ caa tedd te dootuñu liggéey. Ndax xoolal benn milliard bu ma ko amoon tey, bis bu Yàlla sàkk ma génne ci 50 000 francs, dinaa ci dund 83 ans te du jeex. Kon loolu mooy ne ba Sëñ Fallou génne àdduna ba tey, su ma yoroon ab milliard di ci lekk bi 50 000 sax taxul milliard bi jeex. Noonu la Yàlla mel ak góor Yàlla gu nekk ci biiru askan, jëf lu baax ba Yàlla gërëmal ko boppam. Kooku askan wa mu bokk, ku ko wormaal, jox ko cër, teg ko fa nga ko war a teg, billaahi lazi laa ilaaha illa, askan wa ku ca jaamu doon Yàlla sax, bu ëllëgee suñu borom mën na ko ba pare ne leen kaay dugg, kaay leen dugg àjjana. Ñuy weddi naan ràmmu amul. Man zali yasfa'u indahu illaa bi iznihi. Xanaa kon jàngu ne ayatul kursi yu. Mais fii ci àdduna dong dañ lay woo fii police jàpp la léegi, ngay wër baraalon di woote pour ñu génne la. Am na ñoo xam ne bu ñu leen jàppoon police yóbbu leen fa léegi, di nga gis koo xam ne ca biiroom lay toog woote téléphone ne ko diw moom da nga koo téye, mu ne ko waaw, mu ne ko bàyyi ko mu dem, sama élément la, dañ lay bàyyi nga jàll ak lu déli bi rëy rëy. Lan moo tax ëllëg ngeen ne Cheikh Ibra Fall mënul jàllale nit ñi? Lan moo tax nga naan Sëñ Tuubaa nangam? Lan moo tax nga naan àjjana kenn mënu faa yóbbu kenn? Te fii ci àdduna ñu lay jàpp léegi nit woote ñu bàyyi la. Te Yàlla ëpp yërmande foofu jaam ñi def loolu. Ñooñu ay nit lañu. Ki àtte nit ki war koo tëj léegi, nit woo ko ne ko bàyyi ko mu jàll, nit la comme yow. Yàlla àtte nit war koo yóbbu sawara, nit mën naa taxaw fee ne Yàlla bàyyil kooku mu bàyyi ko mu dem àjjana. Dafa am loo xam ne xel daf ko nangu. Boo koy calculer ci àdduna sax da ngay xam ne carrément lii lu xel nangu la. Mais sëñ bi bu ñu soxor, Sëñ Tuubaa li mu dajal lislaam, Sëñ Tuubaa fi mu jaar ak lislaam, Sëñ Tuubaa li mu wax yonent bi, Sëñ Tuubaa li mu liggéeyal yonent bi, jaayante gi mu jaayante nga xam ne ci yoonu murit képp la am. Yàlla waxal boppam ne képp koo xam ne jaayante nga ak sama jëmm ji man sa sunu borom subhaanahu wa taala, nee na sa loxo ak sama loxo amatoo intermédiaire. Inna lazina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha yadullaha fawqa aydihim. Kooka day def naa ko mooy karaw. Kan moo fi am yoon wu ñu jaayante léegi dugg bokk? Kan moo fi jaayante liggéeyal boroomam, génn tukki ay dëkki dëkk ngir lislaam? Kan moo fi jaayante ñu ne ko doo fi julli, mu julli fa? Kan moo fi jaayante ñu ne bëggatuñu fee dégg ku fiy way yonent bi bala ngay jàng alxuraan baa nga samp fi ay daara, mu jaayante ko ba loolu am? Kan moo fi jaayante suuf soo xam ne kenn mësu faa dëkk, kenn mësu faa mooy Yàlla, mu jaayante ko xaar fa suñu borom ba fekk ko fa tey mu nekk dëkk boo xamante ne dëkk bu ñëpp ràññee la ci àdduna bi muy Tuubaa? Kan moo fi ëpp ay jumaa tey ci àdduna boo xam ne jaayante moom moo koy may? Murit yi taxaw léegi, Sëñ Muntaxa bu woote woon léegi ni damaa bëgg 100 jumaa taxaw Tuubaa, barke Seexul Xadim, jumaa yi dañu taxaw ba ñu dese xaalis. Te loolu jaayante képp a ko man. Yàlla wax ne jaayante leen, ku jaayante raw, man ak yow. Waa sëñ bi dafa am loo xam ne bu amee xel di xalaat, jàng alquran. Bu ngeen bëggee xam Sëñ Tuubaa, da ngeen di jàngi alquran. Bu ngeen jàngee alquran ba pare, ngeen gëstu ci sunu borom. Bu ngeen gëstoo Yàlla ba pare, ngeen gëstu jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen gëstoo ay jaar-jaaram, gëstu sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen door a ñëw nag wër Sëñ Tuubaa ay jaar-jaaram, Wër sunnaam, wër ab taxawaayam, wërug njabootam, wër doxinam. Ngeen delluwaat gannaaw nag, xool lislaam laataa lislaam di taxaw. Lan moo taxawal lislaam? Jaayante ba, xeex ba, gàddaay ga, xiif ba, mar ga, koor ga, julli ya, woote ga, lépp la Sëñ Tuubaa def door a taxawal yoonu murit. Sëñ bi dafa am loo xam ne nit ki bu amee xel di xalaat war naa xam ne kat lii la. Léegi nag ki jaayante loolu ba taxawal ko, ñun ci suñuy jëmmi bopp war nañoo xam kooku moom mooy kan. War nañoo xoolaat bu baax kan mooy sëriñ bi. War nañoo xoolaat bu baax li mu daj ngir suñu jëmm yi, ñu xool Sëriñ Tuubaa li mu daj ngir yoonu murit, waaye it xool suñu jëmm yi lan lañu war a daj ngir bu ëllëgee bu Sëriñ Tuubaa teewee ci kanamu borom subhaanahu wa taala, Yàlla ne ko: Ahmadou Mbàkke, ana sa ñooñ? Bu ñu teewee du ñu am benn xar kanam goo xam ne dañ ciy gis loo xam ne dafa manqué ak iman, wala mu manqué islam, wala mu manqué ihsaan. Day mat sëkk. Kenn ku ci nag war nga ko jàng ci sa bopp, def ko ci sa jëmm ji, ba bu ñuy yàpp sax yoonu murit duñ ko jaarale ci yow. Waaye am na ñoo xam ne lambar lambar geek, takki lam fii, takki jaaro fii, saaga fii, naan sàngara fii, tux fii, ba pare wëlbati ko naan Sëñ Tuubaa. Mën nañ laa boole ci abnaay saman yi de, nga xam ne Sëñ Tuubaa ko ñaanal boppam. Yow Yàlla sama borom, ñi may mbubboo te bokkuñu sax ci man, na nga ma atte ci sama, atte leen ci sama yërmande. Mooy wasir azabanaari gi may faral di wax, an jumlatin bi àlla bi yata'allaqu min abnaay saman. Abnaay saman googu nag ñëpp xëj nañ ci. La ca toppit mooy yaa maalikal mulki yaa man jalaan xawadin irham jami xal waraaga. Loolu it ku ne xaj na ci. Waaye li gën a wér te wóor mooy nga fexe ba bu Sëriñ Tuubaa doon ñëw ci sa jëmm ji tey, doo soppi aw toogin. Loolu nag buñ ko waxee mooy say jëf yëpp nga matale ko ba xam ne bu ko sëriñ bi doon càmbar tey du gis lenn lu mu ci mën a wax. Bu la matadik doomu aadama dabee nag ba nga def ak matadi, boo wëlbati koy terew ci Sëriñ Tuubaa nga bokk, tuubil te ànd ak lii te fas yéene caa bañ a delluwaat. Ñoo ngi leen di ziyaara waat bu baax te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di nuyu nag mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak Sëriñ Xaadim Ngom Matlabul Fawzeyni, waaye it di ànd ak ñi nga xam ne ay soppe lañu, waaye di ànd ak bu baax ñi nga xam ne it nag ay xarit lañu, am di jàmm, rawatina ci sunu page lii nga xam ne nii moom mooy page Facebook yi, waaye it page TikTok yi, waaye page Instagram bi, ak mboolem foo xam ne rek yéen a fa suivre Sëñ Xaadim. Damay wax ne Sëñ Xaadim, Sëñ Xaadimam ñëpp la, jullit yeeg chrétien yeeg ñëpp samay xarit lañ. Cër bi it nag mooy Sëñ Tuubaa ko tibb def ko ci sama jëmm ji, fas ma fas yéene koo bokk ak ñëpp, mboolem mbindeef yi, xàjjalewuma kenn. Képp koo xam ne yaa ngi nuy safoo, noo ngi lay safoo. Képp koo xam ne safoo woo nu it nag, jàppal ne nun ci suñu jëm bopp day jéggal nañu ñàkk safoo gi, ndax bañoo li ñuy def, waaye it la nga bañ moom mooy li Yàlla dogal. Te ki bañ li Yàlla dogal moom la ko cay fekk digganteem ak boroomam la. Maa ngi nuyu nag biir réew mi Sénégal, bàyyiwuma kenn. Bitim réew mënatumaa toog sax di lim ña nga xam ne Yàlla boole na ma ak ñoom ak la ma séq ak ñoom. Waaye yéen ñëpp maa ngi leen di ziyaara. Bu ma waxee Allemagne, Italie, Angleterre, wax France, wax Espagne, jëm ba Turquie, jàpp fépp rek, bàyyiwuma fenn. Malta, lépp, Canada, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Sénégal, 14 régions yi fépp, suñu borom dogal na dañ koo ndar képp ci lépp, te lu baax dong la ñu xamee. Dawuñu, làqatuwuñu, nëbbatuwuñ ci lu ñu nekk, nëbbatu lu ñuy def. Xam ngeen fi ñu dëkk, xam ngeen sunu liggéey, xam ngeen ci lu ñu nekk. La ñu newoon it nag mooy ca la ñu fas yéene nekk, mooy ak njub. Incha Allahu taala fas yéene ci ànd ak ñëpp. Ñoo ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.